لم يبدو مثل المصطفى محمد.
سرا وجهرا في برايا الصمد.
Da ngeen bëgg café gu neex, set, sell, ñu defar ko ci anam yu mucc ayib? Dal leen ak jàmm ci Salam Café. Salam Café est une entreprise spécialisée dans la vente de café sous toutes ses formes: café en poudre, café liquide, cafétéria moderne et accueillante. Yéen ñi ci bëgg, mën ngeen jokkoo ak ñun ci yile numéro. Ñoo ngi Dakar, Canada ak Touba. Bu dee yow mi nekk ci Dakar, mën nga jokkoo ak ñun ci 77 846 80 80. Yow mi nekk Canada, mën nga jokkoo ak ñun ci 14 38 82 19 59 8. Yow mi nekk Touba, mën nga ñoo jokk ci 77 679 71 97. Salam Café, idéal pour maison, bureau, café, restaurant, événement. Découvrez l'authenticité du vrai café.